Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi alladi ja'ala yawma al-iidi yawma tawsi'ati wa tafriixi wa itlaaq. Wasalaatu wasalaamu ala man axrajana min zulmati al-jahli wa shirki wa nifaaqi wal imlaaq. Sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin fi jumlati al-aafaaq. Amma ba'du, fa hada al-yawmu yawmun mubaarak wa lana fihi shay'un fihi lam nusharak. Fahmadullah tabaraka wa taala ala ma jaada bihi fihi lil muntaqa alayhi salaamahu bi jamii muqtafihi. Fa inna hada al-yawma yawmu aklin wa shurbin wa itq bi fadli man jaada bi fatqi ratqi. Faman shakara Allahu tabaraka wa taala fii fa innahu yazfaru bi kulli ma min alxayri yastafii. Fatlubu Allaha tabaraka wa taala fihi xayra fa innahu tabaraka wa taala yasrifu ila xayrikum dayra. Wa tuubu ila Allahi tabaraka wa taala min jumlati al-isyaan fa innahu yaxfir lakum wa yukaffu ila xayrikum dawi tugyaan. Wa tawajjahu ila rabbikum bilkitaabi wa sunna wal ijmaa fa inna Allaha tabaraka wa taala yakfiikum man abu fihi al-ijtimaa bijaahi dawi al-ghazawaati al-murdiya alayhi salaatu wa salaam bi alihi wa sahbihi dawi al-ardiya. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi alladi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min ad-dull. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, maa ngi si gannaaw bu ma nuyoo jullit yëpp, maa ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké ak tekki Cheikh Abul Baraka Abul Mubarak, di ñaanal mu yàgg fi te wér ba naa li ñu am ci lislaam yëpp ak yoonu Xaadimu Rasuul sallallaahu alayhi wa sallam yàggale ko seen sago, ñaan ko ñoom. Gannaaw loolu ñu ngi ñaan baal àq ñëpp, di leen baal àq, di ñaan julli gi ñu def ko ay déwén déwén te ànd ak jàmm ak xéwal. Gannaaw loolu waxtaan bi kon dañ koy jëmale rek ci jafe-jafe jamono ji. Xam nañ ni julli Tabaski li ci jàngate moo di topp ndigal bi nga xam ne moo amoon ci bis bi, ñëpp xam nañ ko, wala ci xew lépp ci la xewe. Loolu la dañuy war a xamal rek ni njëriñu topp ndigal, ndax doomu aadama gannaaw bu Yàlla defee muy kutaayam ci kaw suuf, dafa war a ay jikko yoo xam ne Yàlla da koo jagleel, war koo roy ci moom, mu di ak mat, donte yow doomu aadama sax du mën a mat, waaye nag def ci kéem kàttanam rek bu nekk daa ma nekk royteef. Gannaaw loolu nag gis nañ jamono ji, xataay jamono ji ak naqareem, li bokk na li ko waral moo di kilifa yu matul kilifa, moo xam ci wàllu diine bi la wala ci wàllu yi ñu yor àdduna bi la. Loolu bokk na ci li ko waral moo di ñaaw jikko yi ñu seetlu ci mbooleem askan wi, ci ñëpp nag. Loolu bokk na ci li saw yooyu, ñaaw jikko yooyu moo di ñàkk kaaraange ak ñàkk jàmm ci àdduna bi yëpp. Moo waral balaa yi bari di wàcc ci jamono ji, moo xam ñu yëg ko ñu bañ ko yëg, waaye jullit bu nekk, jullit bu am xel daal, di amul seetlu, war na xam ne jamono ji naqari na. Loolu bokk na ci ko waral moo di ñàkk a benn jullit ñi ak ñàkk a yéente jàmm ci seen diggante. Loolu li ci firnde rek moo di gis nañ nawet bi ni mel ren. Gis xam nañ ni jamono yi yàgg ya, ci jamono yi at yi ñuy wax ay 70 ak yooyu, ay 80 yooyu, Yàlla dogal na su musaan xiin rek, xale yi dañ daan daw dugg ci biir néeg yi, yaakaar xam ne yaakaar mi ngi taw. Waaye léegi fi ne dañuy xiin a xiin ba xiin ba yaakaar ne day taw, waaye ndeysaan mu soppi ko ngelaw lu sedd. Loolu nag ñu ngi sant Yàlla ndax ngelaw sedd loolu baax na, da tàngoor. Waaye mun ndax moom moo gën mu nekk tàngoor boo xam ne ma di taal. Waaye nag li ñu gënal moo di moom soppi nekk taw nu ko nekkee. Ndax kenn ku ne xam ne xiin li baaxam moo di taw. Kon nag ñu ñaan daal xiin yi muy xiin yëpp mu nekk taw bu barkeel te bari. Yooyu nag ci gàttal rek ni ñu koy saafara ci sama gis-gis moo di ñu sukkandiku dellu ci Yàlla, sukkandiku ci Yàlla, ni ko suñu kilifa yi waxee.
Te sa xam-xam xam lu di ko jëfe, ndax yu bare bare ñàkk xam moo koy waral. Te gannaaw loolu ñuy yeesal tarbiya gi nga xam ne amoon na ci mi xamoon nañ ko ci yoon murit. Ñun murit tarbiya lañu xame woon. Léegi nag Yàlla dogal daf mel ni tarbiya boobu dafa wàññeeku, moo waral ñaaw jikko yi ci ñun, man sama gis-gis. Kon nag ñun suñu wàllu murit yi, ñoom suñu wàllu ñun murit dañoo war a yeesal tarbiya gi ñu xame woon. Moo di ku ci am doom na ko jox sa kilifa nga jébbalu ci moom, moom mu tarbiya ko. Naka noonu tamit kon ñu ngi ñaan kilifa yi ñoom ñi nga xam ñoo féetewoo wala boobu, ñoom it nañ dellu ci dëkk àll yi, seen dëkk maam yi, si dëkk yoo xam seen baay ak seen maam ñoo ko sosoon, ñu dellu fa mën a feer njaboot gi. Te xam nañ dëkku taax kenn fu mu mën, kenn mënu fa def li nga bëgg a def ci xale bi. Loolu bokk na ci li koy saafara ci wàllu diine. Su boobaa ñuy jàngal xale yi, góor yi jigéen ñëpp, yar leen, tarbiya yéen nañ ko baaxoon def rek ci yoonu murit. Loolu sama gis-gis la. Fan yii rek bu yàggul ne bu dee ci wàllu adduna bi, Yàlla dafa defoon na fan yii weesu rek dama amoon ay gan ñu waxtaan ci wàllu jamono yi ni muy doxee léegi ak naqare bi. Ñu seetlu daal ni gis nañ ni fooy kii fooy jógee rek bëgg ni ko jox réew mi. Loolu lu doy waar la ci jamono ji toll nii. Fooy jógee daal doo xam fu mu jógee rek, ah mel daal da ngeen yow sax da nga mujj waaru, mel da nga mujj waaru, yow da ngay laaj sa bopp daal foo nekk ci àdduna fi nii. Fooy jógee ci Sénégal ne ni ko jox réew mi, yow da ngay waar daal. Te xamuñ ñoom kilifa dafa lu jafe la, te kilifa loolu métti métti la. Ñi Yàlla dogal na ñi nga xam ñoo nga yilif. Yow su fekkee nekk nga kilifa gu matul kilifa, moom ka nga yilif ci moom lay naqar yëpp ci moom la dellu ak tiis wi. Gannaaw loolu ci moom ñu ngi sàkku li nga xam ne mooy jublu si nii, ki tànn daal na nga tànn ko wóor, ko wóor jikkoom. Waaye buñ la li xew léegi buñ la ger rek nga ko topp waaje da koy sànni carte. Ndax loolu da nga ci am yow nga sànni carte da nga am àq ëllëg ca tànn ba nga ko tànn fekk matul njiit. Loolu seet na ko ci wàllu àdduna bi, ci ñi yor jamono ji, ñi yor réew mi. Loolu moo taxoon bi waxtaan ak sama gars yi ay ñu Yàlla wala ñoo am kii ñu waxtaan yaat la ñu waxtaan ak ñoom keroog ci wàllu jëm réew mi ni ñu ko yore. Man leen man sama xalaat daal moo di ñun ñu ko waxee léegi, ñun ci ñi nga xam ne ay jullit lañu, jullit lañuy attewoo moom daal moom ñu dund. Root na ñun murid yi nañ dellu ci tarbiya yi nga xam moo ñu xamoon, yeesal ko te jàpp ci bu wër a wër. Naka noonu su fekk gannaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo mbiru àdduna bi, moo di ñi yor réew mi. Man dama xalaatoon daal su fekkoon ñoom ku ci yor réew, ku ci raaj réew mi daal, bu ñu mënoon seet say jaar-jaar, seet ba xam ndax yow ndax def nga armée wala déet. Boo defee armée daal kooku la ñu war tànn. Man sama gis-gis moo ko ndax xam nañ ne armée am na jikko yu baax yu ci nit ki donte sax xëy na ñoom tënkoo ci diine ji, waaye am na jikko daal yu baax yoo xam ne Yàlla daal Yàlla ko def ci ñoom. Su boobaa sax day jar ñu waxtaan ak ñoom waa réew mi ñi nga xam ñoo yor njàng ñi nga xam ne ñu ko jiit réew mi, ñu su boo jaree ñu def li ñuy wax tarbiya askariya, mooy service militaire. Ñu def ko ñëpp ku dugg école rek, ku dugg école rek di jaar ci. Ak noo ci mën a jaar nag. Te gis nañ ci réew yu bari, réew tubaab yi, réew naar yi, ñoom dañ ko fonk. Donte sax ay weer nga def ci militaire da ko def. Man sama gis-gis ma xalaat ne ñi laaj réew mi bu ci kenn bu ñu doon jaar foofu def militaire daan seen jikko yi xëy na daa wàññi ko dana baax ci ñoom. Dana war a kii daal yar ñu xaw a yar. Loolu sama gis-gis la, sama gis-gis moom gis ci réew mi la yàqu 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 rek. Kon nag loolu xam naa ci gàttal rek moom mooy liñ tëkkoon ko bëgg koo waxtaane ci bis bi. Ndax xam nañu bis bi si mel nii gannaaw Yàlla dogal na réew mi ñu bari ñu ngi yooyu ci seen toll jamono yi seen toll ci xëccoo mi. Kon yooyu jar nañu ñu sànni ko ci. Laay biir ko nit ñi. Ñaan daal kenn ñu bañ a jënd kenn daal bañ a jaay ngorom. Jaay jënd ko adduna. Loolu amul solo. Sëñ bi wax nañu ko ci kun kaati man dégg nañu ko. Kon nañu bàyyi xel ci loolu.